Feddali soo xam ne bépp mbindeef ku dund rek tey jullit rek, ngay liir, ngay mag, ak loo mën a doon ak fu mu la mën a fekk, war na la. Ba ci bu fekkoon sax am nga ñaari mbubb nga xam ne aajo lool mel ni nga jaay ko jënd ko def ci muuru koor. Nit it mën na ñu jox ko muuru koor, ay muuru koor mu tibb ca génne muuru koor, loolu itam mën na ko. Ndax wa fii aydan law jarat ala yadi sabina alfa bil ilahi lahadi kanat ujurul qawmi laaxiri mislu ujurul qawmi lawalina. Sadaqa bu mu doon mën na, zakat itam mën na ko. Kon nit ki loolu mu génne ko fi mu toll ci ceeb la gën a rafete, ndax sopp nañu ñu ne alquran lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, du ngeen am mukk li gën lu dul ngeen seet la gën ci yéen, la ngeen gën a fonk, la ngeen sopp, ngeen génne ko joxe ngir Yàlla. Kon bu fekkee ne nit ki dana dundee dugub di dundee ceeb, mu génne ko ci ceeb moo gën te moo ëpp tuyaaba itam, ndax buñ koy fay su sañoon ñu fay ko fayu la gën te mooy fayu ceeb. Yi nga xam ne yëpp mën nañ leen dundee yëpp nag, fukk yooyu ci xaalis ak yeneen yi ci génnul mën nañ caa génne muuru koor, ba ci xaalis sax nit ki mën na koo génne jox ko, ndax liñ ci jublu rek li toog ne xorran musliman fil yawmi, ngir kenn bañ a ñàkk ba doo mën a julli ji di toppatoo loo añee wala loo faje soxla. Ndax bu fekkee ne génn nañ ko teel la koo jox, mu da nga xam ne xel sa xel dal na, da nga am loo jàpp nga mën a dem julli ji, mën a toppatoo yi ci des.
Topp mooy Moustapha Mbaye, mu ne dafa dégg ñu ne ci guddi Laylatul Xadar benn waxtu moo ci nekk wu ñuy nangu ñaan, mu ne ndax loolu am na wala ci waxtu yëpp la? Ñu laaj bi njëkk bi. Bu ñaareel bi mu ne it dafa dégg ay nit ñi wax ne jàng Alxuraan du jëriñ dara ñi dee lu dul seeni jëf.
Laylatul Qadar guddi gépp la ñu santaane julli ci, guddi gépp lañ santaane ñaan ci, guddi gépp la ñu nangoo ñaan. Am na ci nag ni mu amee ci ajjuma seen saa soo xam ne ni ñu nëbbee Laylatul Qadar ci biir weer wi la ñu nëbbee saa soosu ci biir guddi Laylatul Qadar. Saa soosu am na ñuy wax sax ne géej gi sax ndoxam dana neex, dootu wex bu saa soosu accès. Waaye xam ngeen ne secret bu suñu borom nangu mu la feeñal, kenn mënu koo feeñal, ndax mën na neex ci béréb yoo xam ne ci biir géej kenn nekku fa ba di ko mos. Béréb yee nit ki nekk, bu fekkee ne daf koo bëgg ci xelam ak farloom rek bëgg koo xam te du Yàllaa ko ko xamal, Yàlla nëbb ko ko, mënu la fexe ba xam ko. Saa soosu mën na gudd, mën na gàtt. Saa soosu moom loo ci ñaan moom dogu nañ ci ne moom faw mu am. Waaye guddi gépp nag mooy moom la barke bi nekk. Guddi gépp, inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin, guddi gu ñu barkeel gi, guddi gépp la ñu barkeel, ndax ci la alquran wàcc, guddi gépp la ñu barkeel. Ñaareel bi, alquran ku ko jàngal nit du ko jëriñ dara, borom alluwa yu gàtt yi ñoo koy wax. Alquran wax Yàlla, adduna li ñëw ci adduna alquran ci gën a foor, moo gën a foor kaaba gi, gën a foor jullit ñi, gën a foor malaayika yeeg yonente yi, gën a foor lépp arasikus, ndax melo la ci melo yi suñu borom yi, te suñu borom dendul ak dara, daraam dendul ak lenn. Alquran ci yéene ji la aju. Bu fekkee ne yaa ngi koy jàng, ndax jaam bi bu fekkee ne mu ngi jaamu ngir boppam di wut tuyaabaam, xamul daañu ko nangu, xamul duñ ko nangu. Waaye ni nga xamee ne boo dee ñaanal nit, nit ki mu ñaanal boppam ni ko keneen ñaanal ko gën a amee solo, noonu la itam jëf ju baax joo xam ne da nga koo jëf ba noppi yéene yool ba keneen mu ëpp solo. Alquran jàng ko nga xam li muy tekkee nga ñàkk koo xam lépp moo gën ci jaamu Yàlla. Doomu aadama bi sañ na, waxuma la li mu jàng alquran, waaye li mu julli ak li mu mas a jaamu Yàlla lépp li ci dul farata mu may ko nit. Loolu doomu aadama mën na ko, mu may ko nit. Alquran nag boo ko dee jàng ngir Yàlla, nga xam ne tuyaaba ji xaraf wu nekk 40,000 yiw nga yéeneel ko diw, moo xam da nga koo def sarax ndax ku ñuy sarax la, da nga koo defal addiya ndax ku ñuy jox addiya la, wala sa mbokkum jullit la moo xam ne rek daf fii jóge nga di ko ñaanal la, dana ca jot. Amul sikki sàkk ci ne dana jot yool ba. Ñi nga xam ne nag ñooy wax ne alquran ki ko jàngalee jëriñ, dañoo yemale alquran ak waxi mbindeef. Ndax dégg naa ko naan toujours ma di ko nettali, koo xam ne day nirale alquran ak code de la route. Mu ne ni nga xamee ne code de la route lim lay digal ak lim lay tere, boo ko ormaalee wéy ca doo def accident. Alquran itam noonu, lim lay digal ak lim lay tere, boo ko bàyyee da nga texe ëllëg, boo ko bàyyiwul nga lakk.
Ni nga xamee ne code de la route boobu lim lay digal ni mu la mën a jëriñe, boo ko defee, boo ko baxaloon naan wala nga takk ko du la jëriñ dara, du la tee def accident boo deful li mu wax. Ñu ne alxuraan itam boo ko naanee muy saafara wala nga takk ko du la jëriñ dara. Dégg ngeen loolu, kenn mas na dégg wax ju gën a ñaaw jooju wax, ju fa gën a dellu gannaaw, ju fa gën di gàtt xel wala gëma di Yàlla. Gëma di Yàlla la ndax ñàkk xam Yàlla la. Li ñu wax ne saa du taxaw mukk te am ku nekk ci kaw suuf ku gëm Yàlla, tekkiwul ne, toujours ma di ko wax, tekkiwul ne nit ñi dañuy dem ba bàyyi lislaam, waaye dañuy dem ba ngëm yi wàññi ko yu bari dootuñu ko gëm. Dañuy dem ba dootuñu gëm wilaaya, dem ba dootuñu gëm sharaf, dem ba dootuñu gëm barke alquran, dem ba dootuñu gëm karaama, du dem ba yooyu ci la ñuy tàmbalee di weddi di weddi ba àgg ci nii naar yi mel, nga xam ne lépp luy barke dañ koy weddi, lépp luy wilaaya dañ koy weddi, lépp loo xam ne lii du lu xel nangu rek dañ koy dindi, mel ni tubaab yi rek nga xam ne seen raison rek la ñuy wéyee, maanaam xalaat rek. Bu ko defee boo leen ne Yàlla bu ko neexoon ci kattanam adduna bépp mën na koo dugal ci bën bënu puso, ñu ne la loolu mënul nekk. Kon al imaanu bil xaybi amatul. Nit ñi nag dañuy wéy ci loolu di wéy ci loolu ba nga xam ne rek ngëm gi l'islam trouvé fii des, di këpp këppal di julli di woor, waaye ngëm ga dëgg fa mu waroon a àgg sori na ko. Noonu la ñuy demee ba dootuñu gëm. Bu keroogee nag dañu àgg ci ñu ëbb ub buntu tuub ba ku tuubati dootuñu la jéggal. Bu keroogee nag loolaay wéy ba saa di taxaw. Jaam yi nag gis nañ ne seenu ngëm mu ngi wàññi ko, ndax fi mu nekk boo demee ci réew yu naar yi tubaab yi nax nañ leen ba dañuy bëgg lépp loo xam ne dañuy yaakaar ne bu ko tubaab bi déggee di leen ree ne dof ngeen rek ñu dindi ko ci lislaam. Te xamuñu ne bu ñu leen toppee dañuy dem ba weddi lépp ci lislaam, ndax diine moom fa mu tàmbalee rek la tàmbalee wuuteeg xel, mooy al imaanu bil xaybi, gëm kumpa. Jëmm joo xam ne nit la ne yow ne la Jibril day ñëw fii nu toogoon léegi, Jibril ñëw ba wax na ma nangam, te yow gisuloo Jibril, dégguloo Jibril, nga ne ko Jibril ñëw na, ma nga jóge ci Yàlla wax na ma nangam. Kooku al imaanu bil xaybi rek ko mën a may nit. Ngëm nag wërsëg la wu Yàlla joxe, daf koy séddale ko ci nekk ak lam la yéene rek. Waaye ñàkk a xalaat ëllëg day woyefal ngëm, ñàkk a jëf di ko sellal day woyefal ngëm, nuur ci àdduna day woyefal ngëm, toppandoo ku gëmul Yàlla day woyefal ngëm, po mu bari day woyefal ngëm, topp bànneex bu mëpp day woyefal ngëm, dem ba loo gis itam bëgg koo àttee sa xel day dindi ngëm. Foofu nag la gaa ñooñu toll, moo tax ñuy wax yooyu. Waaye alquran moom barkeem, alquran wala wan na quranan suyirat bihi aljibaalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta. Alquran law anzalna hadha alqurana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Xanaa ku nekk jàng na ko. Alquran lu mu mënul amul, kattanu alquran barkeem sax xëjul ci àdduna. Nga jàngal ko sa bopp ak ñu jàngal la ko ñooyam képp. Xanaa kon ku sarxel nit ku dee du ko jëriñ dara, xanaa kon ku taxaw di jullee nit ku dee du ko jëriñ dara. Kon lu tax ñuy jullee néew yi, lu tax ñuy jéggalul néew yi? Xanaa boo dee julli sax, boo dee taaya, boo agsee ci taaya da nga ñaanal jullit ñépp, ñaanal sa bopp. Kon gannaaw nit mënu la jëriñ moomam dara, kon loolu lépp ay caaxaan la, soxlawul nit. Kon da nga wax ne yonent bi li mu fi indi am na ci yoo xam ne amul njëriñ, yu ci bari amul njëriñ. Alquran ñu bëgg ko ñu bañ ko, mu neex leen mu naqari leen, dana jëriñ ki koy jàng, di jëriñ ki nga koy jàngal. Waaw, boo ko seetee ulama yi yépp wax nañ ko, ñépp d'accord nañ ci te loo am la. Beneen
Ci benn jigéen la mu ne bi mu demee ba am 15 at la commencé di gis règle, waaye nag daawul fay bis yooyu mu daan dog. Bi mu demee ba am 20 fan nag la commencé di fay. Muy laaj ba xam dinañ ko jéggal lool nga xam ne faatoon na ko fay ko. Waaw, mu commencé di 20 at mu commencé di fay loolu mu passé woon bis yi nga xam ne faatoon na ko. Muy laaj ndax ba xam dañ ko jéggal li ko faatoon wala déedéet. Waaw, te mu fay ko. Bu fekkee réere woon na bis yi nga xam ne daana faatoon na ko, maanaam xamul Yàlla la bis la daal. Waaw.
Waaw, boo gisee ñuy wax tuub, innama tawbatu lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakiman. Wa laysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-mawtu qala inni tubtu lana wala allazina yamutuna wa hum kuffar ulaika habitat a'maluhum. Tuub mooy nit ki def dara dem ba rëcc ko xam ne baaxul, mu rëcc ko fasatu ko yéenee def, mu tuub Ñetti charte yooyu, charte bu njëkk bi mooy na ko réccu, ñaareel bi na fas yéene du ko defati mukk, ñetteel bi na ci dabaatal lu mu mën. Koor ak julli lu ñuy laaj ëllëg la, julli nag la ñuy njëkk a laaj ci mboolem jëf yépp. Kon bépp jenn julli goo bàyyi rek war nga koo fay. Boo xasee ne xas nga bàyyi ko nag ba noppi, nga tuub bàyyi gi nga ko bàyyee woon fay ko, jeex na, yàq ko bàyyiwul woon a yem. Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Omar ibn al-As dafa tuub si ci atum juróom-benneel ma jóge Màkka, moom mook Seydina Xaalid ibn Walid ñoo tuubandoo. Bi mu ñëwee ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, man de dama bëgg a tuub, maa ngi tuub si, waaye li ma def moo ma jàqloo. Mu ne ko gàddaay day far li ko jiitu, tuub day far li ko jiitu, jihaar day far li ko jiitu. Kon tuub day far le ko jiitu. Ñàkk a julli gëmu ñàkkoon a julli, bu demee ba tuub te matal charte tuub, matal charte tuub yi mooy ñett yi may wax, dañ ko koy jéggal. Rëccu na ko, fas na yéene dootu bañ a julli mukk. Lim ci man ci dabaatal, dabaatal bi mooy fay. Fay gi nag xam na ñaata at, ndax nee na ca fukki.
Defalee juróom-ñett, waaye soo ko matalee 10. Ndax loolu la bëgg nga leeral.
Waaw, Moussa alayhi salaatu wasalaam ne bi mu ñëwee Madiana ci yonent Yàlla Shuayb, fekk mu jóge Misra ci ba mu koy waaj kenn yónnee bu ko, kenn yónnee bu ko, waaye yonent xam nga ne maasum la ci li jiitu nubuwa gi ak bu nubuwa gi ñëwee. Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu fekkee ñaari doom yi yonent Yàlla Shuayb, xisa boobu ñëw na ci Alxuraan, soxla ñu di ci jaar, ndax kenn ci ñoom ñaar moo proposé bàyyam Shuayb mu may ko Moussa. Léegi nag ki nga xam ne moo mooy maye soxna wala soxna si ci boppam sañ na ne boo mayee nangam ñu sëy. Ki nga xam ne mooy kilifa bi nag moom it bu nee nangam, yonent Yàlla Shuayb nag dal di wax yonent Yàlla Moussa ala an ta inni uridu an ankihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajura li samaaniya hijajin. Kon foofu waxaale wi dog na foofu samaaniya hijajin. Li ci des moom bu ko neexee def, bu ko naqaree, bu ko neexee bàyyi, maanaam bu ko defee rek dana ko gën a neex, waaye ma uridu an ashuqqa alayka, bugguma la ko, bugguma la ne fukk la ngir muy tiis ci yow, mais waaye ñaari at yi ci des daal boo mënee defal, boo mënul bàyyi du ma la ci sikk, bugguma daal tiisal la ci, boo ma sàmmalee daal 8 at may naa la ko. Su ko sàmmalee 8 at kon jeex na, la ñu waxante woon jeex na. Bu Moussa nag ci boppam bëggee nag lu neex Shuayb, ndax yonent la te nekkoon na ci këram, jine ko lu baax, mu seet boppam mu xam ne kat ñaari at yi def ko du ko fi wàññi dara, bu ko defee mu neex Shuayb. Bu fekkee ne nag defu ko mu xam ne mënu ko, Shuayb moom tegu ko, ndax wa uriidu an ashuqqa alayka, te dafa ne ko ala an ta'jurani samaaniya hijajin. Kon Moussa 8 at yi ñoom sart na kon ci ñu may ko doom ji. 2 at yi moom Moussa bil xiyaar mooy tànn lu ko ci soob mu def ko. Kooku li ñuy wax taarib la, taarib mooy gaaral loo xam ne bëgg nga ko waaye mënuloo koo imposer nit ki. Bu la ko mayee ci boppam alhamdulilah mu gën laa neex, waaye bu la ko mayul dara du ko ci fekk, te itam obligé wu la ci. Maanaam ñu ci jublu rek daal 8 at bi daal boo ma ko sàmmalee may naa la ko, boo ci tegee 2 at itam alhamdulilah, ndax man aw ma ku ma sàmmal, mag laa. Ñu ne sax am ñu wax ne daaw woon gis li ñuy wax gumba, loolu itam téere yi warante nañ ci ba tey, ndax am na ñoo xam ne boole nañ ci sart nu boole du gumba, waaye loolu daal wóorul, ndax indi nañu Yaquba, waaye Yaquba it xam nañ ne affaire gumba boobu ñu wax amul woon, ndax bi ñu moom yonent Yàlla Yusufa bi ko sàmm téere yi fi wa inna lanaraaka fiinaa daifan, ñu ne ay dariran, yonent Yàlla Shuayb ñu ne daawul gis, saxul ñu ko wax bëgguñu ko ci lu wér a wér a wér. Waaye comme bu fekkee ne Shuayb bëtam nekkoon na ku woyof gis itam, ba nga xam ne itam mag la, booba mag la trop, amul ko ko sàmmal, bu ko Moussa mayee ñaari at dana ko neex. Noonu rek la ko gaaral, daf ko gaaral daal loo xam ne bu la neexee def, bu la neexee bu la neex bàyyi. Waaw, charte bi daal mooy 8 at yi. Ah, boo ma ci tegalee 8 at baax na, 2 at baax na, waaye kon itam boo ko deful it waaw daana sax bu ko neexoon man ko 10 at laa la koy may, waaye defu ko.
Waaw, ma ngi day laaj moom sëñ Bassirou Mbacké, moom day laaj, nee na xew-xew bi nga xam ne wala boog waxtaan yi nga xam ne dañ ko doon waxtaan ci bis penc, Te mu amoon Mauritanie diggante ahlu tasawuf yi fa nekkoon. Mu ne loolu lan moo ci doon position Sëñ Tuubaa, maanaam ban position la ci taxawoon?
Waxul loolu waxtaanee ci lan lañ doon
Kawatu masala hadith saati fi Mauritania bayna ulama ahli tasawuf, maa huwa mawqif Cheikhna Ahmad al Khadim fi dalik, loolu la bind.
Waaw, loolu dina kii ndax xam, waaye nag am na xam naa ne am na loo xam ne bindoon nañ ko ci di ko ci laaj, te mooy loolu dafa kan ak Ahmad ibn Hanbal.
Mu ne dañ doon waxtaan ci inna Allaha maana.
Waaw kay, waaw.
Waaw, mu ne ci la leer daal, maanaam position bi nga xam ne Sëñ Tuubaa taxaw.
Waaw, ma aji seen borom di wax ci alquran, waaye maa yakun min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala akthara illaa huwa ma'ahum inna Allaha ma'a as-saabiriin inna Allaha ma'a inna Allaha ma'a. Ba fekk Imaamu Sanusi wax ci lu bari, Imaamu Xasaali wax ci, Cheikh Ahmad Tidiane wax ci, ñoom ñett ñëpp kenn ku ci nekk am la ci wax. Bi nga xamee ne nag Ibnu Hanbal ak bu fekkee werante nañ ci, kii indi wax Cheikh Ahmad Tidiane, kii indi waxi Imaamu Xasaali. Waaye bi nga xam ne mooy indi wax Imaamu Xasaali wax kii indi wax Cheikh Ahmad Tidiane ne ko li nga wax amul, ndax Xasaali nee na nangam, kii ne ko li nga wax am na ndax Cheikh Ahmad Tidiane ko wax, Imaamu Sanusi nangam la wax. Bi nga xamee ne bind nañu sëñ bi ci boppam bi mu tàmbalee tontu dafa ne aji bind ji xaraf yi bi mu tàmbalee bind yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam dox na ba ak moom ne ko Xasaali, Sanusi, Tijaani wuute wuñu, ñeneen a wuute waaye ñoom wuute wuñu, te ñoom kenn ku ci nekk da ngaa wàcce nit ñi seen wàcc, waaye maanaam la fa seen xam-xam yem ñi nga doon waxal fa nga waxe. Sëñ Tuubaa nag teg ca ne suñu borom ne mu àndee bindee fi wax la ci tawxiid, wax la ju diis du mat a wattandiku, ndax ku xamul jëmmi suñu borom dana mu mel doo xam nekkin la mu nekkee mbindeef yi. Te wax ci tawxiid dafay xatar boo xam ne lu mat a wattandiku rek la, lu mat a wattandiku. Noonu mu waxee ne wax ci tawxiid xatar la am, Xasaali noonu la ko waxee ne li tax borom xam-xam aarifoon yi dëgg-dëgg lu tax ñu ragal firi alxuraan, ragal itam xuus ci tawxiid ci wax yu mel noonu. Waxtaan naa ko ay yoon, nit ki bu tollee ci sukuraat jëfam yëpp ay teew, yu baax ak yu bon, ak tas-tasam aqidaam li mu façon ci Yàlla nag nga xam ne moo gën a garaaw, moo gën a aqida moom moo gën a garaaw jëf, ndax jëf mën nañ koo balee, waaye tawxiid moom lu doy doy waar la. Bu fekkee ne nit ki pas-pasam teew na ci kanamam, mu xool ne moom kat li mu fi mu teewoon suñu borom, suñu borom néewul foofa, te tooñ na, te def na lu garaaw, blasphème la bu rëy a rëy, crime de lèse-majesté la, dana dal di tiit ñaaw njort ci boppam, te suñu borom mu ngi tollu njaam bi fam ko njortoo rek. Bu fekkee ne ñaaw na njort ci boppam ba kanam rot ci ñaaw njort boobu mu ñaaw njort ci boppam, suñu borom toll ko foofee ni mu xalaate woon ne du mucc, suñu borom féete ko foofu du mucc. Loolu moo waral danger bu mag boobu. Mu Sëñ Tuubaa teg ci ne wax ci tawxiid xuus ci yoo xamul day indi mujj gu ñaaw, day yëkki sax ngëmu nit ki. Position Sëñ Tuubaa moo doon position yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi nga xamee ne ni mu ko bindee ne bi mu tàmbalee di bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndox ne ba ñëw tiim ko wax ko ne ko ñoom ñett wuute wuñu, mu dal di ne nag moom Sëñ Tuubaa rek mu dal di ne muy Xasaali, muy Sanusi, muy Tijaani, kenn ku ci nekk da ngaa wàcce nit ñi seen wàccuwaay. Masalan boo ko leen secret ba dëgg ndax attanuñ ko wala mën nañ indi leneen wala du xaj seen bopp duñ ko mën a dégg, nga wax ak nit ñi loo xam ne buñ ko jàppee dana doy te dana mucc, dana mucc. Kenn ku ci nekk ak sa waxin ak ñi nga doon waxal, waaye wuute wuñu ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ñoom ñett wuute wuñu. Loolu la Sëñ Tuubaa noonu leen ubbee ñoom ñett ñu xam ne wax jaa ngi nii, xamuñu ne suñu borom mel, xamuñu jëmmam jënam mel, kon mënuñoo xam nam nekkee mbindeef yi. Te ñooñu ñu tuddee itam li ñu wax lu dëggu la, waaye du caa jëri secret ba lañ leen wax, du caa jëri loola rek am. Ndax li leer li dajale wax li ko jeexal moo di ne ku xamul jëmmi suñu borom ja nam mel ak nam demee mun loo xam nam àndee nit ñi, loolu mooy li gàttal wax ji.
Ba tey ñu ngi laaj nee na farq bayna al hadiyati wa sadaqati wal hibba wa ayu, maanaam ci ban ci ñoom moo ëpp fayda.
Li ba mooy may, bu fekkee ne da ngay may ngir yokk mbokk wala ngir lislaam, Yàlla rek tax, doole sarax la am. Sarax kenn mën la lim ay njëriñam, dana yokk fan. Mu waxee yokk fan da ngeen laaj ne xanaa al qada wal qadar, maanaam bu suñu borom noppi woon na ci nit ki kon nañ koy yokke. Ma leeral ne suñu borom gannaaw jamono du ko ëmb, amul jamono, li teew ak li ñëwagul ak la passé ñoo yem ci moom. Kon gis na ne waa ji Fii dana fi waroon na fee dee bu sarxewul woon, waaye sarxe na, mu xam ne du dee foofu, mu dikk xam ne bu dikkee ba fii bu sarxee wàllu yi du ko ñaanal, du def dara luy yokk fanam, mu xam ne foofu la war a dee, noppi na ci. Nga xam ne kon bu sarxewul woon dee fii, waaye gannaaw suñu borom moom lépp a teewandoo fi moom, xam na ne kon dana sarxe, mu kon sarax see yokku fanam. Mu xam ne nit kii kat nangam waroon na koo dal, jàng alxuraan wàcce kaamil rek mën a moo ko mën a fegal. Suñu borom xam ne ndax dana wàcce kaamil bi wala du wàcce kaamil bi. Bu wàccewul kaamil bi moom foofa lay la ko loolay dalee, bu ko wàccee rek loola du ko dal. Suñu borom xam na ko ba noppi, xam gi mu ko xam ba mu jeex ba mel ne lu am ba noppi, moom la suñu borom noppi na. Xam ne waaw. Léegi nag sarax dana yokk fan, dana dindi dee ba ñaaw, dana keram ca la nit ki serlu bu ko bis penc ba nga xam ne xëcc na jant bi ba yoonu nit ñi xet. Benn sarax dana fekk kon nangami dee yu ñaaw, dee yoo xam ne yu ñaaw la. Sarax dana wéet nit ki ci bàmmeelam, ndax nit ki ci bàmmeelam dana wéet wéetaay boo xam ne ndax roo bu génnee ci jëmm ji li mu bëggoon ci àdduna yépp ak yi mu daan mébét ak yi mu daan toppatoo ak yi mu bëggoon, bu génnee day wéet wéet goo xam ne day wër loolu di ko seet fu mu koy gisee, te ñàkk a gis gi mu koy ñàkk a gis ak coono yi muy sonn ak naqar woowu muy am ndax ñàkk a gis loolu mooy mbugal mi njëkk, mooy mbugal mi njëkk. Naqar woowu sarax dana ko dindi, dana ko wéet li wéet googu muy wéet itam, ndax li mu bëggoon lépp gisatu ci dara, gisatul lu dul malaaka, gisatul doomu aadama, gisatul dara. Wéet li woowu, wéet boobu nga xam ne moom lay wéet ba nga xam ne bokk na ci mbugal yu gën a metti, sarax dana ko fanq. Lii muy fanq dafa bari yoo xam ne sarax dana ko fanq. Kon sarax bu fekkee ne maye ngir Yàlla ngir bokk taxaw na taxawaayu sarax moom it am na lool. Addiya nag moo ëpp doole ki ñuy jox addiya toujours moo kon ki ñuy jox addiya ni mu gënee ki ñuy sarax rek noonu la addiya bi ëpp doole sarax bi. Ndax addiya bi sarax bi yaa ngi jox nit ki nga xam ne da nga koy dimbali ngir noppi rek ngir Yàlla. Ki nga xam ne nag li nga koy da nga yëkkati jox ko li nga koy jox, dana wax sa wax nañ ko ay yoon ne ki ñu jox addiya bi fu mu dugal addiya ji fa la xolu ki ko jox addiya bi di nekk. Masalan bu fekkee ne daf koo def ci mbiru wetu àdduna, xolu ki joxe addiya bi ci àdduna rek lay nekk. Fekkee daf koo def ci Yàlla, xolu ki joxe addiya bi ci Yàlla rek lay nekk. Fekkee daf koo jëndee kaamil alxuraan, ki joxe addiya bi ci alxuraan rek la xelam di nekk. Ba noonu nga xam ne kon ki jox addiya moom mën na xett li nit ki ko jox addiya ci loolu. Booleeg tuyaaba ji nga xam ne moom la am ci bu saraxee woon lii, daañu ko ful 100 yoon bu ko joxee addiya. Ba noppi ki muy jox addiya bu fekkee ne ku yeyoo addiya dëgg la, waxuma ne mu yeyoo ko ngir doon diw, waxuma xam nga li ma wax, waaye bu fekkee ne maanaam ki nga xam ne mooy sëriñ bi ci boppam nga xam ne moo tax ñuy joxe addiya moom mën na dal di dégg nga ci addiya bi nga ko jox mën na cee daal di xet mën na cee daal di fa tëjal bunti safara yëpp, mën na cee daal di ki leen dindil tam tiisu bàmmeel, mën na la ci yooyu yëpp Yàlla may na ko ci ndax suñu borom kooku sax day buntu boo xam ne buñ ci duggee dana xóot, waaye li Yàlla maye bari na, suñu borom dafa maye de, maye na lu bari.
Waa ju baax mën naa gis ci lawhul mahfuus turu taalibeem ñu bind ko ci fu fekk, maanaam mu soppi ko, maanaam far ko bind ko feneen, mu ne ndax loolu mën naa nekk.
Loolu moom tontu lu gàtt la, wax nañ ko, waaw mu ngi ci téere yi, téere tasawuf yi loolu ngi ci. Fekk dégg nga fekk gis nga seetal Irwaaw na dim bu Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana, mais sëñ Tuubaa na ne ñi nga xam ne dañoo aju ci man ñëpp, bu ñu aju woon ci man dem safara. Loolu kay leer na, bu ñu aju woon ci man dem safara.
Beneen bi mooy Beneen bi mooy nee na wuute bi nga xam ne moo amoon ci saxaaba yi, lu demee ne diggante Ali ak Muawiya, Ali maanaam seen diggante.
Mu ne ngi xatti.
Nee na ñu bari ci jullit yi dañ koy ñaawlu, maanaam di am koo xam ne moom lañ ciy faral wala koo xam ne moom lañ ciy gënalunte di teg toor ka ca des. Mu ne te Sëriñ Tuubaa wax na ñooñu ñëpp l'islam moo leen taxoon a jóg, xëy na seytaane moo dox seen diggante, waaye l'islam moo leen taxoon a jóg ba lu ñuy wax ci ñoom lay doon lu rafet. Mu ne loolu nag ndax wërta jur maanaam ci jamono ji ñu toll ak ñi fi nit dina ñëpp ñuy waxtaan ba erreur yu bari yu demee noonu bañ a am, mu ne loolu daal lay sàkku ak ci daal leeral.
War na ndax gis nga daf ci bari yoo xam ne mu arrixoon yi ñooy exagéré di ci yokk lu bari. Mu arrixoon yi am na ay erreur yu ñuy commettre yu bari. Gannaaw loolu itam israiliyaat yi bari na, israiliyaat du ci ni loo xam ne rek dégg nga ci yonent yi njëkk yi waa Israël ñoo koy nettali wala yooyu dafa dugg ci yu bari, ndax am nañu tu ñoo ko wane woon ak tuub te tuubuñu. Xam ngeen ne am na ñu daan sos ay xadis naan yonent bee ko wax ci la xam ne
ngir yërmande. Sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom xamaloon na ma Laylatul Qadr bi ma ñëw di leen ko wax, mu fàtteloo ma ko. Loolu dafa wane ni rek waruñu koo xamal nit ñëpp, waaye tekkiwul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko, weesu na xam ko. Yonent bi xam na ko, xam na lu ko wees sax, Bari na jaam ñoo xam ne sax amuñu asakay daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te xam bu Laylatul Qadr ñëwee ñu yëg ko, buñ deewoon sax bu ñëwee ñu yëg ko, buñ deewoon sax bu ñëwee ñu xam ne guddi gi mooy Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nag bi nga xamee ne suñu borom nee na wàcce na alquran ci guddi googu, mu réel mbirum Laylatul Qadr ba ne wa ma adraka ma Laylatul Qadr ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nga Laylatul Qadr ni mu toll. Laylatul Qadr xayrun min alfi shahrin, xayrun min alfi shahrin yooyu sababu nuzul bi ulama yi am nañ ci ay wax. Am na ñoo xam ne nee ñu mooy wax ji gën a siiw ci giir banu Israël, ñenn ñu ne Shamsun la, ñu ne Shamun la tuddoon. Junni weer yoo xam ne mu ngi koy dund amee kàttanam, di dundal guddi yëpp ci julli ak tudd Yàlla, bu bëccëgee mu dem di xare ci yoonu Yàlla ngir di tuubloo ñi réer. Mu amee junni weer jóge fi, biñ ko nettalee saxaaba yi ñee ko ñeegoo xam ne tax na ñu fàtte seen bopp, fàtte liñ amoon. Wala boog bu ca déwén saa bu tawatee xanaa nga ji, waaye ki ko xas ba dundal te dundaloo ko moom, dundaloo ko yow raw na la raweel goo xam ne doo ko jotati lu dul lu fekkee te at yoo xam ne yow dundal nga ko te moom dundalu ko. Ah, ku xamoon nag ëllëg na mu mel doo xeeb dara, lépp luñ ne la mën na maye lu mat benn garaam ci tuyaaba dana la jaral sa bakkan bi, dana la jaral nelaw, dana la jaral noflaay, dana la jaral waxtaan. Ndax bu keroogee jaam bu gënoon a farlu da nga xeeb sa jëf, bu keroogee jaam bu gënoon a farlu fii ci àdduna dana xeeb jëfam. Nee ñu ki dem àjjana day ki texe sax ci bàmmeelam te demagul àjjana, buñ ko ne woon ñëwal delloo àdduna dana ko bañ ni ci juddu ñu ne ko ñëwal nekkaat liir dellu ci sa biiru yaay, ndax xéewal nga muy gis. Kooku nag li koy jaral loolu lépp moo ci ko fa dellu siwaat àdduna ngir jëf rek a tax, ngir dabaatal jëf yoo xam ne bi bu delloo mu jëriñ ko, jëriñ loo xam ne ndollant lay doon. Muy sa alal joo yëkkati, moo xam da nga ko sarax miskin wala nga jox ko waaye Yàlla, wala nga def ko ci jàkka, wala nga xetlee ko aji lot, wala ko jaaxle ku mu doon. Ndax diine yuminuuna bil xaybi, gannaaw gëm kumpa, wa yuqimuuna salaat ak taxawal julli matal ko, mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ci tegu. Li nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen ko, nga yëkkati ci xol bu tàll ngir jëmm Yàlla, def ko ci yoonu Yàlla ak na nga ko ca defee rek. Yooyu yëpp lu ci nekk tuyaaba mënees ko xiyaas, ndax ngëm moom dafay àgg foo xam ne ci ngëm mu ànd ak xam nit ki buy nelaw sax ñu di ko bindal tuyaaba, buy nelaw sax ay cëram di tudd Yàlla, cëram yëpp du lamiñam rek, waaye cëram yëpp ba ci deratam ay yaxam ak léppam day tudd Yàlla. Kooku imaan ji sax moo koy maye, ndax imaan mooy indi xol bu leer, te xol bu leer mooy indi al ilmu laduniya, te al ilmu laduniya mooy xam-xam bi nga xam ne la ñu bind ca lawhul mahfuz, sa xol dafa leer leer goo xam ne dafa mel ne seetu jàkkaarloo moom, nga xam ne boo xoolee seetu bi di ca gis lale nga xam ne dafa jàkkaarloo moom. Kon imaan moom mooy jiitu lépp, mooy sartu lépp. Al imaan nag bil xaybi ñetti daraja la. Ñu wax la rek nga gëm nangu, amatoo sikki sàkka, mooy imaanul ajaayisi. Niki nit ki nga xam ne dégg nañu ne rek l'islam mooy diine dëgg ji, yonent bu tudd Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni, moo indi alquran, ku def lii bàyyi lii bu keroogee nga dem àjjana. Mu dégg loolu rek gëm ko dogu ci, amatul lenn lu mu ci xalaat ndax lii la muy war a nekkee wala lu muy demee. Dafa gëm rek ne loolu moom gëm naa ko rek, ba mu wóor ko ne wóolu na ko wóolu goo xam ne ni mu xamee ne mu ngi dund fii mu toog mu ngi fi, asamaan ko tiim, noonu la ko gëmee. Kooku mooy daraja ji nga xam ne mooy daraja imaanul ajaayis. Daraja jooju bu dëgëree dana àgg ci fanqal borom safara ak mépp mbugal, bépp xeetu mbugal. Jëmm ji nga xam ne gëme na ko noonu, am nag ay tegtal yu leer ci kaw xolam bu leer ba nga xam ne mooy yakaadu zaytuha yudi walaw lam tamsashu naarun. Li nga xamee ne Xol boobu noonu la nangoo xëcce leeruk Yàlla, mu mel ne essence boobu nga sotti ci aset, nga ko set almet jëme ca balay àgg ca ndoxum essence ba mu tàkk, ndax vapeur yi jóg mooy alawti ko safara woowu. Naka noonu la xol bi nga xam ne bu set ba àgg ci dayub set, noonu lay alawti ko leeri Yàlla yi, noonu la borom di xame Yàlla. Ngëm googu mooy ngëm gi nga xam ne mooy gaawal jéggi siraat bu borom du ko xàmmeek nga xam ne julli ñaar rakka moo koy gën a jafe jéggi siraat, julli ñaar rakka itam moo koy gën a tiis taxawaayu bis penc ba nga xam ne 50,000 at la ci taxawaay. Ngëm gi nga xam ne nag moo mel ne jant bi, te gëm yooyu yëpp ay martaba la yoo xam ne nit ki ci jëfam la koy jéggee, mën na dem ba àgg ca dayob gëm ba gën a kawe, mooy jant. Ngëm googu mooy jant, mooy dayob ngëm nga xam nit ki àgg na ci yàqin dëgg, mooy xaqul yaqin. Xaqul yaqin nag mooy ngëm gi nga xam ne da nga mel ne yaa ngi jànloog li nga gëm. Moo taxoon Seydina Ali radiallahu taala anhu karam law ci ne buñ ne woon ëllëg la saa di taxawit du tax ma sama ngëm dolliku dara, du tax it sama jëf dolliku dara. Xam ne kon kooku àgg na ca dayob ngëm ak dayob farlu. Mooy ngëm gi nga xam ne daal mënatu la dolliku dara, mënatu caa dolliku. Boo jànle woon ak suñu borom tabaraka wa taala it du dolliku mukk. Kooku mooy dayob ngëm. Martaba ngëm yooyu yëpp nag jëf ak sellal ak bëgg lu baax rek moo cay àggale nit ki. Bu guddee fan Yàlla dimbali ko. Gannaaw amoon ngeen ay laaj te waxtaan yi man fàtte woon naa ko sax ci takkusaan suuf rek, xale yi ñëw waxati ma ko, xam ma ko. Bi ma dogee it ma xaw a tawat ba xam ne defoon naa ne sax du ma mën a ñëw, waaye bu fekkee am na yenn ci laaj rek ñu tontu ci te dellu li ji. Fekk nag lu mu tuut tuut baax na, ndax nit ki lépp lu koy fàttali ëllëgam lu mu tuut tuut rek am na njëriñ, mu tuut tuut am na njëriñ, ndax day dàq li ñuy wax nuur. Nuur mooy al inhimaak, nuur mooy fàtte ëllëg, fàtte traayu bàmmeel, fàtte dekki, di wéy ci sa dund rek ni bàyyi ma yi dunde, di toppatoo say soxla ak say mbiri bopp yi fi àdduna rek, fàtte lépp. Moo xol nag ñu ko faral di waxee rek mu mel ne mbubb mooy sol, di ko jaaree fu nekk, léeg-léeg mu tilim, bu tilimee dañ koy war a fóot mu setaat. Fóot bi mooy dellu ci Yàlla, ziyaare ay bàmmeel, toog ci jàkka, jàng alquran, tudd Yàlla. Ndax yooyu yëpp ay gànnaay la yoo xam ne ñooy dàq seytaane, ñoom la jullit bi di xeexe seytaane. Ndax seytaane foo toogee féex defuloo dara rek mu ñëw. Ni muy ñëwee dana woo wala woo ay nit yi ñëw toog di waxtaan ak waxtaanu àdduna, wala mu xiir la yow ci nga dox ba fekk ay nit nga toog di waxtaan ak ñoom waxtaanu àdduna ba jamono bu bari wey, te li ngeen di waxtaane lépp àdduna la, amu ci dara lu lay fàttali Yàlla. Nga jóge fa dem ci beneen béréb itam lu mel noonu ne fa. Boo ci jógee nag dem ci say soxla di leen di ko toppatoo. Bu ko defee noor a ngoog. Noor mooy doo dellu si mukk. Amoon na benn jaamu Yàlla bu doy waar boo xam ne muy bëgg a faatu, nga xam ne seen saa su gën a gàtt moo ko defee. Ñu ne ko ban jaamu Yàlla nga gën a xemmem ñu may la ko nga def ko ndax mu gën laa jëriñ ëllëg. Mu ne ñu waar ma menn masal rek ma dégg ko, donte du ma ko mën a jëfe it mu ma gënal, ndax tuyaaba ji nga xam ne moom la. Ndax lii sallallahu alayhi wa sallam nee na innal malaikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u. Kuy sàkku xam-xam, moo xam da ngaa jëm ci béréb boo xam ne da nga fa laaj lu la lentoon ñu wax la ko, wala da nga fa dégg lu ñuy waare wala lu ñuy wax lu jëm ci ëllëg, malaayika yi daañu bég ci yow ba ni nga xamee ne bu nit sañsee nga naan ko nga lal sa mbubb wala sa morso naan ko dama lay lalal, noonu la la malaayika yi defal seeni laaf lañ lay lalal. Yow mi nga xam ne yaa ngi dox jëm ci béréb boo xam ne da ngay sàkku xam-xam, moo xam da ngaa jëm ci béréb ba wala da ngaa toog fi nga toog di ko sàkkoo ak noo ko mën a sàkkoo rek, moo xam nu masala ma mën a demee. Kon lu ama am solo la. Gannaaw nit ki nga xam ne day wut lu mu xam itam, jën ya ca géej ga sax dañu koy ñaanal di ko balul Yàlla. Kon ba tey bëgg a dolliku ci xam-xam am na njëriñ. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne bu amee benn bis bu ma na ma fekkee te du ma ca dolliku xam-xam, bis boobu Yàlla bu ma ko fekkee. Noonu nag nga xam ne kon Alquran dafa ne innama yaxsha Allah min ibadihi al ulamaau. Sun boroom moo nee na ñi koy ragal dëgg ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi, maanaam mooy ñi ko xam. Xam Yàlla nag mën na ñàkk a jóge ci lu dul xol bu leer rek mën na koo maye. Xol bu leer boo xam ne bii dafa set, nit ki bëgg Yàlla mën na koo may mu xam Yàlla. Wala fii dañ kon nit ki xale bi
Gi la ci kër gi lay dund ak ci jàngu bi ak ci mbedd mi. Kër gi wax nañ ko ba tàyyi, bu fekkente ne yaay ji, baay ji, mag yi jubuñu, xale bi mu du mën a jub. Lu tax bay ci sa wewu tànk nga koy tàmbalee. Fekkee ne baay ji ci boppam yar na yaay ji, xale yi ñu njëkk a juddu ñu yar leen, donte ñu ci def duñ ko wax day ku juddu yoon woowu ngay topp ci li gën a bari ci jamono yi. Lu ko mën a def rek jamono ji di yar bi day gën a yomb, di gën a yomb, di gën a yomb. Fekkente ne kër gi ñu yàqoo fi nekk, xale bi tàmbalee yàqu, bu demee ca lekkoon ba ni jamono ji yàqoo, jàngalekat yi itam leçon bi rek lañ lay wax, duñ la yee ci leneen. Te it ki lay jàngal boo ko seetee bu génnee ne ñu yarewul lemel, kon lim lay wax boo waxoon lu baax it da nga naan kii kat jàngale bi rek tax mu wax ma li, waaye du lu ñuy jëfe ndax moom jëfewu ko. Nga jóge ci dikk ci mbedd mi, xale yi yàqu rek nga fi fekk, da nga yàqu ba faaw. Bu fekkente ne nag fenn fu ci nekk boo fa tolloo lu ñu yaroon ne yow rek ñoom ngay dajeel, ñu warmaal mag ñi, képp ku la mag nga warmaal ko, ragal ko, nangul ko, may ko yar ak teggin. Booy def lu dul noonu ba séen ko dal di cay génn, donte mun loo ko bàyyi nga nëbb loola le ba mu weesu. Waaye buñ demee ba nga xam ne xale bi li muy def lu mu jekk di jekk ni bu séenee magit daf koy wan ne man kenn sëfuma sama yoon, ndax loolu la xale bu yàqu di bàkkoo. Bu fekkee nag xale yi yàqu dañoo bari, ñoom ñëpp ñu daje, ki nga xam ne mooy jéem a respecté yooyu moromam yi dañ ko ci ñaawal. Bu ko defee bu woyofee bopp dal di génn ca loola mu nekkoon, fekk si leen defe ne lii mooy lu baax. Fekk mbon moom bu dajale woon matale adduna bépp ba ñëpp bon it, du tax bon la mu daan wàññi nit ak lu bon la mu ko lu metti la mu ko daan indil du tax dara wàññi ko ca. Moom day tax la mu waroon am ci baax gi dañ koy ful, dañ koy yokk, ndax dafa baaxe ci diggante bu jafee baaxe. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon saaba yi, lii ngeen di jëf ba mucc, buñ ko xaajoon fukki xaaj danañ dem ba jamono boo xam ne ku def benn xaaj boobu rek da nga mucc, ndax jëf ci lu baax jub ci day gën a jafe. Bu ne yar li ci li njëkk a dem ci xel yi ñu bari mooy dóor. Dóor bokk na ci xeeti yarin, waaye dóor dafa am fuy tax nga àgg ca. Waa tubaab yi nga xam ne xamuñu lislaam te ñoom seeni baax ak seeni aada yi ñuy wéyee lu wuuteeg moom rek ñu bëgg a xas lool le, dañu bëgg a ñaawal ku dóor jigéen wala xalel. Ñi ndax ñàkk xam lislaam, lislaam dafa yaatu xam nit ñëpp. Mu mel na que hôpital boo xam ne garab bu tawat ju nekk ngi fi, ñoom nag tawat yi ñu xamoon rek lañ jàpp ne moo am, kon garab yooyu ku indi beneen garab dañ lay contre. Fekk na nag xamuñu ne am na yeneen i garab. Loolu mooy lan? Nit ñi dañoo wuute ay jikko, ni ma waxee woon sànq. Am na yenn ci doomu aadama yoo xam ne fokk mën loolu leen bañ a dóor. Muy xaleel bu xam ne xaleel wala fi dañ naan xaleel xamul Yàlla waaye xam na yar. Xale bu tuuti boo xam ne li nga koy wax di ubbi boppam du dégg, du ko dégg, waaye nag lii muy def boo yëkkatee yar ne kat boo ko defee rek ma dóor la, du ko def. Kooku mu ngi toll ci ak yaram duma. Duma yi itam xeetu duma moo am, ndax yare kat du fab yar di dóor ci kaw ñu di ko dégg muy yuuxu, coow li bari, ku nekk yëg ne diw ma ngay dóor doomam wala ma ngay dóor taalibeem. Ku mën a yar du def loolu. Ki mën a yar du bari coow, ndax loolu day yàq bopp xalel. Boo ko faralee def xalel di ko dóor muy yuuxu ca kaw, day mujj dóor yi dootu ko saf. Boo ko dee saaga di ko xas di wax ca kaw di ko weer, day mujj yooyu dootu ko saf. Xalel da nga koy woo ba mu toog fi yow, déglu lii ma la wax bu baax. Bu fekkee ne weesu na fi ñu koy dóore mooy xale bi xamul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy bokkee Seydina Abdullah Ibnu Abbas ak ñeneen, mu nekk xale bu ndaw matagul dal jàng, fu mu gis lu mu bëgg rek ci ndab li dal di fab lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye loxoom ne ko lekkal ci sa kanam te mooy tàmbali nga ne bismillah, te bul boole ñaar dil fab benn. Mu daal di tàmbali loolu ba nekk mag di ko nettali naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bis ba mu ne maa booy lekk ne bismillah te dil yem ci sa kanam te ngay yee xam talu ba tey bàyyi ko waxam ji daf mel ne ni mu duggee sama xol dafa teew, mel ne waxtu wu ne dafa mel ne mi ngi ma koy soog a wax. Xam ne kon yar ak fu xale bi toll rek ak na yar ba war a doxe. Xale bi nga xam ne léegi boo ko waxee mu xam, da ngay mu teew nga xool ko jàkk sa ñaari bët ne ko déglu lii ma lay wax, Ko defee dana dugg bu baax ci moom. Lii ma lay wax dig ko bu baax, dama lay xamal ne la nangam ji bu ko defeti mukk mukk mukk, boo ko defetee kat da nga am lu la naqari, maa ngi lay seet nag foo toll. Dana yëg ne fu mu toll lu muy bëgg a def dana mel ne dafa yëg ne yaa ngi teew, da mel ne dafa yëg ne yaa ngi teew. Bu nekkee foo xam ne nekku la fa sax dana jàpp ne yaa ngi ci béréb di ko yër, ba li nga ko doon tere bu ko defee rek nga agsi duma ko, ba nga xam ne weesu na foofu, nga di ko xamal nag li nga koy tere lu muy wàññi ak li nga koy digal li muy jëriñ. Di ko xamal nag léegi gannaaw boo ko waxee dana xam ñi ma lay tere ngay ànd ak ñoom li ko waral lii la, boo àndee ak ñoom da ngay mel ni gis nga diw, gis nga naankat bi xale yi doon sànni xeer démb di ko xëpp suuf, gis nga ko, xam nga lu ko waral, lu ko yóbbee, ba muy xale kenn yaru ko, kenn newu ko jaaral fii, kenn newu ko bàyyi lii. Gis nga diw mii nekk ca kaso ba, xam ne dafa sàcc wala dafa rey nit wala dafa def nangam, ba muy xaleel kenn du ko wax dara, kenn du ko xamal li baax, kenn du ko xamal lu bon, moo waral gis nga mu ngi nii torox ca kaso ba lay deewee, mu ngi nii dañ koy jiital muy dem korwe, alkaati yi jiital ko, nga diw nangam, di ko wan li nga koy tere lépp résultat yi mu koy indil, bi nga xamee ne weesu na ku xamul dara ba nga xam ne yar rek la xam, di ko ubbi ci loolu, di ko wan yàqu-yàqu yi nga xam ne moo tax jamono ji mel nii mu mel lépp, jamono ji ni mu mel sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko lépp, waxoon na ko, amul dara loo xam ne lii ñëw na te waxu ko woon, soppi ko.